Moo nekk justice donc pour la population sénégalaise, justice pour ñi nga xam ne tey jii dañoo ñàkk seen bakkan ci ay manifestation. Ginnaaw bu ñu waxul woon la nga xam ne moo nekk yooyu les manifestation, amaana duñu wax régime bu Sonko ak Sonko ak ki nga xam ne moo nekk Diomaye. Bu ko defee Serigne Babacar Mansour daal di yëkkati yooyu kàddu ginnaaw ndaje ma nga xam ne amoon na ko ci digganteem ak ki nga xam ne moo nekk donc Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République. Donc Ndeye Astou Ba, ginnaaw bu ñu jógee Tivaouane, dañuy daal di àddu rek jëm ca fa nga xam ne moo nekk Medinatul Cheikh Ibrahim ca Medina Baye. Foofee yi tamit ki nga xam ne moo nekk Elimane jëwriñ ji Ousmane Sonko daal di woon fay dem ci wàccaayu gàmmu gi, ndax buñ ne gàmmu daanaka dañ naan Medina ne Tivaouane. Bu ko defee Ndeye Astou Ba, Ahmed Khalifa Niass tey jii ñu naan Ahmed Khalifa Niass rattrapé par la VAR, ginnaaw kàddu yi nga xam ne njëkkoon nañ koo dégg mu daal di ko yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko. Waaye buñ ñëwaatee ci li nga xam ne moo nekk kàddu yi moom mujjee yëkkati jëmale ko waat encore une fois ci Ousmane Sonko, le premier ministre. Donc ndey mu nekk ñaari version yoo xam ne daal dinay wute wute lool lool lool. Bu ko defee rek ma laaj la, ana nan nga gisee li ni mel?
Waaw, rattrapé par La VAR.
Par la VAR. Oui.
Donc mul ku dul xalaat VAR moom, lu la neex defal, lu la neex it waxal, ndax wax dëgg Yàlla moo fi toogoon, kaddu yi moo ko fi yëkkati woon, moom Ahmed Khalifa Niass.
Oui.
Dama koy daal di digtal mbokki internet yi ñu dégg ko, ay kaddu démbam ak ay kaddu tayam.
Oui.
Xam nga da nga ne rattrapé par la VAR.
Par la VAR. Oui.
Léegi kon dañ koy vaarandoo ñun ñii tamit ci suñu biir plateau.
D'accord.
Maa ne Macky Sall na xool, na gëmm dóor, xool dóor. Te Sonko ma tax di wax. Mooy na dóor Sonko, na ko tëj, na ko denc, ndax réew mi ne ci jàmm.
Mais dialogue nag, xam nga nag ñuy dialoguer pour indi solution ñuy wax.
Sàcc du katu réew duñu dialogue.
Ayca umul, bu fekkee ni leerul ñu dégluwaat ko.
Oui.
Ayca, ana mbir ba sax umul, voilà.
La ma wax maa ko wax. Maa ne Macky Sall na xool, na gëmm dóor, xool dóor. Te Sonko ma tax di wax. Mooy na dóor Sonko, na ko tëj, na ko denc, ndax réew mi ne ci jàmm.
Ayca, mi ngi noonu. Umul, lii la Ahmed Khalifa Niass waxoon ci jamonoy Macky Sall.
Oui.
Maanaam li muy digal Macky mooy na sëgg dóor, na gëmmu dóor, te ki muy waxal du kenn ku dul Ousmane Sonko, nañu ko tëj, nañu ko rey, ndax réew mi am jàmm.
Oui.
Moom jàppoon nañu ci jamono jooju daal moom Ousmane Sonko ci boppam moo ñàkkoon a indi jàmm ci bii Sénégal.
Réew mi, oui.
Léegi nag moom Ahmed Khalifa Niass boobee nga xamante ni moo yëkkati woon kàddu yu ni mel, moo toogaat Ousmane Sonko dem foofee ci wàccaayu gàmm gi. Ñëpp xam nañu ni ñoom dañuy dem seetu leen, ndax loolu yaakaar naa ni baaxeelu Sénégal la, baaxantal la, tul chaque année dañ koy daal di def.
Oui.
Léegi nag Ousmane Sonko ba nga xamante ni daaw moom la doon waxal naan nañ ko dóor, nañ ko tëj, nañ ko rey, Ousmane Sonko boobu Yàlla moo def àdduna di dox di dox di dox a dox a dox ba mu nekk premier ministre bu Sénégal.
Oui.
Àdduna mooy dox di dox di dox ba ka nga xamante ni moo nekkoon ci opposition ba, kooku moo nekk parti au pouvoir.
Oui.
Même Ousmane Sonko boobu nga jàkkaarloo waatal tey changé li nga xamante ni mooy discours. Même Ousmane Sonko boobu nga jàkkaarloo waatal tey yëkkati kàddu yoo xamante ni bokkul woon ak kàddu nag ya nga xamante ni moom nga daal di yëkkati.
Oui.
Léegi nag fi ñu tollu tembe, moom Ahmed Khalifa Niass nee na Ousmane Sonko mooy l'oiseau rare, maanaam li nit ñi doon wër, l'oiseau rare, li nga xamante ni dafa jafe ci gëtu nit ñi, li nga xamante ni tey pour nga am ko c'est tout un problème, mooy Ousmane Sonko.
Oui. Oui.
Nee na Ousmane Sonko bi mu doon wax naan nañ ko tëj, nañ ko rey boobu noonu, Ousmane Sonko boobu la jàkkaarlool ni ko yow yaay l'oiseau rare. Ousmane Sonko boobu la jàkkaarlool ni ko réew mi yow lañ bëgg, yow lañ wóolu, te yow sax yaay Sénégal, moom Ahmed Khalifa Niass.
Oui.
Léegi nag umul, lii lu ci waay mën?
Oui. Dara.
Lii nii lan la ci waay mën? Lii nii, lii ma la tegal nii, lan la ci suñu, lan la ci nit mën? Lii nit mënu ci dara.
Oui.
Moo waxoon daaw, moo wax ren. Nañ déglu kàddu ren yi, kàddu ren yi nañ ko déglu, dafa am solo.
Oui.
Intéressé. L'oiseau rare, le président recherché, celui que l'Afrique.
Nee na ko mooy valeur intrinsèque, yaay l'oiseau rare. Ousmane Sonko reetaan na ko, ndax xam naa ne Ousmane moom dafa jaaxle ci doomu aadama.
Oui.
Mais nag umul, wax dëgg Yàlla kilifa la, nañ ko ko nangul, ndax yaakaar naa ne amaana ca jamono jooju bëggoon na Macky Sall, bëgg gu toll nii, lépp loo xamante ni Macky Sall doon na ko def rek da cay daal di ànd ak moom.
Oui.
Mais umul, lii ku mu yeewul ci sa àdduna bu la dara yeewati.
Oui.
Lii bu la yeewul ci sa àdduna bu la dara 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 yeewati.
Oui.
Man fi ñu toll nii àdduna jaratul ñuy dem ci yeneen réew yi. Xam nga dañ naan la parfois pour nga xam àdduna dafa foog nga tukki, pour nga am ak xam àdduna foog nga voyager dem foo xamante ni ay dëkk yu wuute la. Mais Sénégal léegi pour nga jàngat jaratul ngay dem fenn, toogal sa biir kër, yor sa téléphone, jël nit, xool ay kàddu démbam ak ay kàddu tayam, jàngat ci àdduna.
Oui.
Lii mooy àdduna.
Parce que tey ba muy yëkkati kàddu yooyu di ko teg ci kaw Ousmane Sonko, yaakaarul woon ni Ousmane Sonko dina nekk premier ministre bu Sénégal.
Oui.
Yaakaarul woon ni Ousmane Sonko dina génn kaso, dem battre ay campagne, ñu daal di dem élection présidentielle, ñu am li nga xamante ne mooy 54,28%, maanaam ak xaaju xaajaatu sénégalais yi d'accord ni ko yow la ñu wóolu, yow lañ gëm, demal nga diriger Sénégal, ndax jub nga, jubal nga, waaye tamit da ngay jubbanti.
Oui. Oui.
Tey bu géntoon ni kii di Ousmane Sonko, àdduna dina dox ba moom mu fekk ko ci dëkkuwaayam, ñëw seet si ko, waaye jël la mu am bàyyi fa ni ko bu ganee ñëwee teral leen leen ci lii.
Oui.
Tey yaakaar naa ne bu xalaatoon loolu, kaddu yooyu du ko yëkkati. Mais nag umul nit koo yàgg jàkkaarloog moom nga rus rek, c'est parce que am na lu doxoon ci seen diggante, am na peut-être loo ko def wala loo ko wax.
Oui.
Léegi nag moom Yàlla dafa def ni man gisuma sax ci moom, maanaam ñàkk rus ci moom gisuma ko ci, parce que ba muy jàkkaarloog Ousmane Sonko mi ngi jàkkaar Ousmane Sonko nga koy ree rek, parce que fàtte xaju fi.
Oui.
Diggante démb ak barki démb, yaakaar naa ni fàtte xaju fi. Diggante sëggal dóor, gëmmal dóor, ray ko sax ndax réew mi am jàmm, ak diggante yow yaay oiseau rare.
Oui.
Mun man boo ma waxee démb lu ñaaw, tey nga wax ma lu baax, tey du ma xam yow ban laa ci war a mën a jàpp.
Oui.
Du ma xam ndax yow dëgg la nga doon wax démb moom moo nekk ci yow, wala yow li ngay wax tey jii moom moo nekk ci yow.
Oui.
Léegi nag comme kay dañoo am ay nit yoo xamante ni ñoom vraiment li ma ne la li ñu différencier ak suñu maam yi njëkk yi mooy ñoom dañoo amoon gàcce, maanaam gàcce dañ ko amoon, rusukaay.
Oui.
Bu ñu yëkkatee yenn kàddu yi, bis boo leen nee li nga yëkkati nii du dëgg wala lii nga yëkkati waroo koo yëkkati, ci la ñuy gëj a waxee. Mais dañoo gis ni Sénégal képp ku ñëw rek dañuy bëgg a àndandoo ak yow di nguuroo ak yow. Tey amaana bu fi le président Diomaye jógee, keneen ñëw fi, amaana tamit kàddu yi nga xamante ni moom la ko yëkkati wax ko ko, mu wax ko keneen, bu ñu jàkkaarloo mu wax ko leneen.
Oui.
Loolu yaakaar naa ne baaxuwaayu sénégalais la, rawatina ñi nga xamante ne ay homme politique lañ.
Oui.
Léegi nag vraiment lii man moo mënu ci man ci dara. Moo waxoon démb nañ sa gën añ dóor, tey moo ni ko oiseau rare, maanaam lu ñëpp doon xaar wala lu ñëpp munta am, maanaam lu jafe mooy Ousmane Sonko.
Oui. Mooy sànni tàccu gi.
Voilà, maanaam mooy Ousmane Sonko lu jafe, l'oiseau rare, maanaam loo xamante ne yow pour nga gis que du doon problème lay doon.
Oui.
Léegi nag umul fàttewuñu affaire voiture ya 5,4 milliards ya ci wàllum oto yi nga xamante ni moom lañ la waxoon ni ko oto yi ci boppam dañ ñu koo may ngeen jël ko di ko jaay état um Sénégal.
Moom laa ko doon waaj a fàttali. Oui.
Loolu ba léegi nekk na dossier bu flou boo xamante ni fàttewu ma ko, te yaakaar naa ne un de ces jours dina dellu si waat ci table bi, ndax dañoo jëloon ay oto jox leen ko pour état bu Sénégal, ngeen retourné waat di ko jaay état bu Sénégal. Waa am déet? Parce que dama la ci déggoon ci jamono jooju Amet, nga demoon di nga ca porter plainte. Ba léegi gisuma plainte.
Oui.
Dama gis rek ni da nga annoncé woon ni di nga def plainte, gisuma ci plainte, dégguma ci plainte. Te loolu yaakaar naa ni ki ko waxoon mooy Fadilou Keita, mu ni woon da koy porter plainte.
Oui.
Boobaak léegi nag umul gisuma ci benn plainte. Ndax loolee dafa am ba tax nga bëgg a changer version ci diggante bi, wala loolee da nga foog ne nit ñi dañ koo fàtte, wala da nga fàtte ni yëkkati woon nga fi ay kàddu daal ni Ousmane Sonko mii kat nañ ko tëj, nañ ko rey, nañ ko gëmm dóor, nañ ko def leneen ak leneen ak leneen. Donc nag vraiment umul lii moom yaakaaruma ni image bu baax la ci kilifa.
Oui.
Yaakaaruma ni vraiment nit buy dund war na kaa war a mun a moytul boppam.
Waaye ndax aussi lu la bett la ci Ahmed Khalifa, parce que vraiment ndey waaw.
Bettuma de, ndax moo fi waxoon Macky Sall woo na ma ay xaaju guddi ñu ñaan ñuy waxtaan ci lii. Kon ku taxawaat génn ca lee waxaat lii du ma bett.
Oui.
Moom at Ahmed Khalifa Niass moo fi waxoon ci jamonoy koo gàmmu daaw la woon net, gàmmu daaw moo fi yëkkati woon ay kàddu naan Adji Sarr lii, Adji Sarr laa, ci gàmmu daaw même période.
Oui. Oui, malheureusement pour lui.
Kon kooku noonu bu ñëwaatee Umul Xayri yëkkatiwaat yeneen kàddu yu si du la bett. Bettuñu benn yoon ci moom, parce que nit ki loolu lañ ko xamee, loolu lañ ko xamee. Bu nit ñi di wax lii, moom la lay wax.
Oui.
Au final da nga naan moom ban façon la ci façon yi.
Ahmed Khalifa, xam nga su ma ko gisee sama xel ci lan lay dem, Ndeye Astou?
Ci lu muy dem koor ga.
Ba mu ne bëccëgu weeru koor. Non, loolu mën na maa gaañ.
Waaw, xam nga kooku nag umul Yàlla toppeewu ko dara. Léegi nag vraiment nañu moytundi di wax wax yi ñaaw ci kilifa, parce que daje ba moo tax la Youssou Ndour waxoon Thione Seck ni ko amaana bu ñu waxante woon lu ñaaw wala ñu defante lu ñaaw, suñu dajee tey du neex.
Oui. Surtout.
Léegi nag Ahmed Khalifa Niass ak Ousmane Sonko tamit noonu la.
Oui.
Daje bi neexul na mu war a neexee. Lu tax? Parce que dafa amoon ay kàddu yoo xamante ni njëkkoon na koo jël teg ko ci ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko.
Oui.
Moo tax ba muy wax ak Ousmane, Ousmane mi ngi koy xool, mi ngi muuñ. Ousmane la Ahmed Khalifa Niass di wax dégg ko de, mais kaddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko ci di ko teg ci ginnaawam, kaddu yooyu la Ousmane doon rey, parce que danaan Yàlla mun na lu nekk. Tey kama doon xalab naan nañ ma tëj, nañ ma rey, nañu gëmu dóor, kooku noonu moo toog naa ma tey yaay l'oiseau rare.
Oui.
Ah, àddunaa ngi nii, say waxu démb moom bu waroo ak say waxu tey kenn xamul lu ñu lay jàppee, waaye say waxu démb bu àndeek say waxu tey it xam nañ la nga xamante ne moom lañ lay daal di tuddee. Léegi nag Yàlla baax na, ndaje moom tànk ci suuf jan ci suuf, yàgg yàgg dina am. Ku yebu nag daal di defar sa ndaje ak sa moroom, maanaam ku yebu defar say kàddu jëmale ko ci sa moroom, parce que ndaje dina ma am à tout moment.
Oui.
Touba ndaje amoon na fa, Tiwaawan ndaje amaan na fa, fee ca Léona Niassène ndaje am na fa, ndaje dina am feneen ak feneen.
Oui.
Nañu xalaat ndaje yi Ñi nga xamante ni ñooy daje ci ndaje ya.
Oui.
Ndaje googee nañu fexe muy rafet, nañu fexe muy sincère, nañu fexe ba nit ki bu la xoolee ci bët nga xam ni kii kat bët bu sincère la la xool. Waaye ndaje goo xamante ni da nga yëkkati woon ay kàddu jébbal ko nit ki te xamoo ni Yàlla moom kenn xamul ay mbiram. Nit boobu dem ba doon dara ci réew mi ñëw seet si la, jàkkaarloog yow ngay sëgg, jàkkaarloog yow ngay wax rek te doo xam li ngay wax lu mu doon, jàkkaarloog yow wax ju ko weraan mënoo koo wax, wa jàkkaarloog yow di la tagg di mel ni comme si yëkkatiwul woon ay kàddu jox la. Léegi nag ñaari nit day taxaw, ñaari nit yooyu doo xam ndax ban nga ci, doo xam ndax ku baax ka taxaw tey di la waxal lu baax la, doo xam ndax ka waxoon démb kàddu yi ñaawi la, doo xam daal. Nañ defar taxawaay yi, nañ xoolaat kàddu yi, nay rafet, dara ñaawul te àdduna Yàllaa ko moom, ñun la fi teg.
Muy Yàllaa ko moom te lépp teraanga la, dara mettiwul.
Voilà, donc nañuy xalaat suba, nañuy xalaat ndaje yi. Ndaje yi c'est très important.
Oui.
Événement yu mel nii, ay gàmm ak màggal yi, nañuy xalaat ne ndaje day am te kenn ku ci nekk la nga ko waxoon, loo ko waxoon lu ne dégg na ko, doo la faalewul woon.
Te ndey aussi gàmmu geeg màggal gi dafa am loo xam ne tey jii day dellu jiwaat ci actualité bi, ndax boo fàttali ko laata ñuy toog newoon nañu kii di Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu ñëwee gàmmu dootul am, donc màggal dootul am, mu juróon fi polémique boo xam ne également juróon na coow lu bëree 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 bëri, Ndeye Astou Ba.
Tendance la. Oui,
Waaye yaakaar naa ne lii tey jii day dellu ci waat ci li nga xam ne mooy jàngatu àdduna, comme ni ñu koy waxee tout le temps.
àdduna ngi de, àdduna jetta voyager, jetta dem feneen, toogal sa kër yor sa téléphone.
Voilà, àdduna ngi nii. Oui, Sénégal rek mën na àdduna.
Léegi mu jàngal lan mooy àdduna.
Oui.
Lii mooy àdduna, lii nga gis nii mooy àdduna. Nit boo xamante ne da nga jàppoon ni kaso ba lay deewee, nit boo xamante ne nga jàpp ni kooku jàmm Sénégal moom moo teree am Sénégal am jàmm, ma nga ne nañ ko denc, bu jaree rey nañ ko rey. Nit boobu nga jàkkaarloo naa ko yaay oiseau rare. Lii da nga cee mën a tiire leneen loolu jàngatum àdduna.
Waaye nag fàtte amul, fàtte fàtte lu moo am.
Kenn fàttewul. Tey kenn ku ci nekk lañ la waxal dégg nga ko, tontoo am ak ñàkk tontu.
Kenn fàttewul. Xam naa Ousmane Sonko démb mu ngi jàkkaarloo ak moom naan ko ci xelam yow mii.
Non, Ousmane dama ko bëgg. Muñ bu sew bi la ko may, muñ bu sewam boobu noonu nga xamante ni moom la mayoon mbay peex ci Touba, la amoon ci Touba moo am ci li nga xamante ni mooy Léona Niassène nam mayoon mbay peex mi nga xamante ni da daan wax rek moom it, tey it mu bëgg a wax leneen lu bokkul woon ak la mu doon wax, nam comporté woon ak moom loolu lañ gisaat, comportement bii lañ gisaat.
Oui. Oui. Oui.
Xam naa xool na ko ba mu yàgg mu ne ko jégal naa la, soxal dara newu ci, xëy na jafe-jafe àdduna la toppoon wala bëggeel gi nga bëgg Macky Sall.
Oui.
Comme que yéen ñaar amoon ngeen complicité bay wootante ay xaaju guddi, kii naan sa morom gis nga kii ak kii naan ko waa biiru sama góor, comme que loolu lépp amoon na ci.
Oui.
Yàlla baax na, Yàlla na leen seen borom jàppale. Waaye nañu moytandiku daal kàddu yi ñu daan génnee. Waaw, nañu nay rafet. Ndaje moom à tout moment dina am, tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg yàgg daañu daje.
Te boo nee tey, boo nee tey di nga ne suba.
Waaw, bañ a.
Bu Yàlla di def jàmm rek, bu ko defee am internet ñuy waaj li nga xam ne mu nekk gàmm. Kon kenn ku ci nekk rek Yàlla na la Yàlla may wër ak kàttan ba nga gàmmu ci jàmm ak salaam. Ginnaaw li ni mel, Ndeye Astou, dañuy revenir ci li nga xam ne moo nekk ci suñu ndoxtale émission ñu ngi ko doon.